Jotaay xibaar yi, yéen kay xëy fësal lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Ak corona gi day kenn nag mënatu ci rëcc de, doy na waar. Le Témoin yéene kaa ne delta ba day yëfu bul faale nag lay def léegi, bul faale. Tribune yéene kaa ne ñeenti soxna yoo xam ne dañoo wan na lor day ñoo dee ni ki démb. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Te nag 22 lañu woon dee ci ay kaay garaaw diggante tunduk Pikine gi la ak Rufisque. Allahu akbar. Enquête yéene kaa ne gis nga Covid 19 ji jigéen ñi nga xam ne kon dañoo wan na lor day seen bakkan nag ci xottu gerte de, en danger de. Dama ne la ñeent ca ñoom kon noo mudd faatu dañuy am ay feebaru nooyeeg yooyee, doy na waar. Ca hôpital Youssou Mbargane Diop, jigéen ñi ñu ci bare bari dañ leen a mujj césarienne laa la wax. Allahu akbar. Professeur Aziz Diouf nee na pikiiru rek, vacciné wu rek mooy wàññi gone yi nga xam ne ci seen biiru ndey la ñuy faatoo. Source aané keesu néew yi day wàññeeku na démb de, waaye wàllaate gi daa yokk démb laa la wax, parce que démb day lu tolloo juróom-ñeenti doomu aadama ñoo dee, 63 cas grave Sowétas, 656 day ñoo am démb. Vox populi ne troisième vague bi giraawaa li nga xam ne kon moom lay def ni lée. Waaw, ñi am feebaru nooyeeg yooyee pikiiru par force lañ war a def. Walf Fadjri ne ñi nga xam ne nag maanaam dañuy fajoo seen kër ak yooyee pharmacopée gars yi song nañ koog doole de. Le Quotidien ne kaa ne gis nga wàllum corona gi lée jafe-jafe njàqare yi fi mu nekk nii bari na de ci delta bi. Docteur Daouda Ndiaye, waaw, moom nag ma ngay woote ngir hangar ba nekk ca aéroport Léopold Sédar Senghor renfort jàppale leen. Ibrahima Hamidou Deme, waaw, ne boo bëggee dégg-dëgg nguur gi ci boppam lépp luy xeetoo ak ndaje diine yi, rassemblement religieux, dañ koo war a tere. Direct News de dafa am ñoo xam ne moom Serigne Touba rek la ñuy xeex. Maar day jamono joo xam ne nag maanaam sénégalais yaa ngi dee. Évidence sénégalais nee na Macky Sall day 3 milliards la jël di tabaxal avion bi ab garage, nee ma hangar. Waaw, du dëgg. Tribune yéene kaay ne dëgg la. Yow coowal avion bi lé 60 milliards, coow loolu yow jeexagul, ñu ne Macky Sall nga jël 3 milliards di ko tabaxalee avion bu bees bi lé ab hangar, maanaam garage daal buñ koy gaare. Waaw, ma ne la loolee Pape Alé Niang sax wax na ko. Yéene kaay gi ne xam nga beneen problème bi lan la? Avion bi ñu doon wax naan daa bees, ndekete beesul de. Avion bi am na 8 at. Allahu akbar. Dëgg la ak du dëgg? Yow kilifa gi kaay tontu file. Laas ne woote bi nga xam ne nag Ousmane Sonko woote woon na ko day ngir xale yi daal di bloqué kon commission d'inscription yi. Waaw, waa Pastef bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop lañ waxoon gaañaa nga cax. Barthélémy Dias nee na duñu nangu di dem ci ay élection jamonoy contentieux gi te joxuñu fichier électoral bi laa la wax. Fu laay jaay Dakar de. Vox populi ne bloqué bi ñuy bloqué domicile yi ak résidence ak sàcc gi, waaw, transfert directeur yi nag Abass Fall ak Barthélémy Dias nee nañ du ci dal de, déedéet, du ci dal tey te du ci dal ëllëg laa la. Tribune yéene kaa ne waa APR daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, wàllum njuuj njaaj, njuuj njaaj lañ ko nar a lal. Te xam nga mbir mi fan lay mujjee? Mooy supporters yi wàcc ci terrain bi yàq match bi laa la wax. Tribune yéene kaa ne Karim Wade mbaadu moo nar a nekk Gloria ba maar di Italie, parce que am na ñenn ñoo xam ne ñi ngi commencé di ko jéem a yay daal di yey noppam bi ci woo bi nga xam ne Macky Sall woo na ko ko ngir mu dik ngir Karim dem wuy ji. Waaye Karim Wade nag na xam ne moom lañ dénk parti bi, dana def ne Idrissa Seck waa wala déet, li ci kanam moom rawuli gët. L'Observateur ne nañ leen topp tànku Idrissa Seck yi nga xam ne deful lu dul lëndëm. Hôtel war wi ca Paris booru Champs-Élysées, Idrissa Seck ak yenn ci njabootam fa lañ nekk de. Waaye li jaaxal nit ñi mooy du conseil économique di ñooñu Idrissa Seck yi koo ci laaj daal du bëgg a tontu. Yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye la ñëpp xam mooy dañ ne Idrissa Seck daa faju ji, ñu ngi koy laam-laamee. Am na benn waaye ca opposition ba day nee na waxi Idrissa Seck daal jarul dóor sa doom, parce que du waxi dara, parce que Idrissa Seck mi la nekkatul royukaay, anti modèle la. Booy benn ñaar ay kàddu Idrissa Seck moom sànni ca mbalit ma rek. Man boo may wax danga may wax opposant yi nga xam ne ñu ngi nekk sur le terrain, te kii wax lii day daal lànk ne du topp kon Idrissa Seck ci wàllum transhumance kii nga xam ne moom la def. Crise yéene kaa ne élection locale yi ñu jëm ni la day, waaw, APR ña ngay gasal seen bopp ba mel laa la wax, parce que ni Macky Sall taxawee ni la baaxul de, stratégie bi baaxul de. Tribune yéene kaa ne plan Macky Sall ngir gagné Ndakaaru Njaay jël Joob daal du dara, dem ca opposition ba daal di fay jël ronxi fa ñu dem fekki ko. Beneen bi mooy jël xaalis daal di koy tuur ci biir askan wi kese. Te Macky Sall nag Seck jël Aïssata Tall Sall jubóole waat Alioune Ndoye ak gàngooram, jël Moussa Sy, jël Jean Paul Dias. Macky bilaay bu la waxee ne la Gloria dina am rek bu yeboo nga gëm. Exclusive yéene kaa ne mairie bu Tëngéej day boo xënte ba métti na ca Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp ay candidat lañ. Albert Ndoye, Seydou Diouf, Madior Fall, Samba Sy ministre, Souleymane Ndoye, waaye ma ne ba ci Doudou Wade. Vox populi ne Jamra day porté nañu plainte nag waa Cirque Noir. Police baa ngay woy producteur ba ak ña nga xam ne ñoom ñoo joué kon film bu doy waar boobee. Libération yéene kaa ne takk der yi day jàpp nañu ay Nigérian yoo xam ne faux profil ci Facebook bi rek. Dem naa ca football ba, Le Témoin yéene kaa ne fédération sénégalaise bu football day comité exécutif ba, waaw, copte nañ fa Elimane Lam, Mbaye Diouf Dia ak Louis Lamotte. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Elton day ma ngay avertir Super Étoile ne dana ko attaqué, koñe ko, gagné ko. Yéene kaa gi ne Waaye arène nationale bi de, kan lañ ko war a tuddee? Malick Thiandoum day nee na Falaye Balde lañ ko war a tuddee. Bécaye Mbaye ne Mbaye Gueye lañ ko war a tuddee. Biram Ñing ne Mbaye Gueye lañ ko war a tuddee. Ibou Ndiaye ñoxo baay ne Falaye Balde lañ ko war a tuddee. Aboubacrine Samba nee na arène nationale bi daal waruñu koo tuddee kenn. Cey ëttug làmb jëlee. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom lañ fi tudd nii yëpp, ak lu ñu leen ko tuddee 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 tuddee, na seenu njaboot xam ne ci pétrole bi lañ bokk. Waaw, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe. Kenn rek jàmm ma leen koy ñaanate di ko sàkku seen. Jaa ngeen jëf.
Le groupe des médias se rapproche davantage des Sénégalais. Partageons notre